Ay ci su ko defee nag ñu dalal ko. Salaamaaleykum.
Waaw, DJ Yves, maaleykum salaam.
Grand, maa ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay delloo fay.
Di la jaajëfal ci teew bi nga teew tey ci émission Daagu Leen fii ci Fem FM. Su ko defee nga nuyoo gaañ rek ñu tàmbali waxtaan wi, ndax fu mu nekk ne dañoo suñu yaram dafa xaw a tàng.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla d'abord, julli ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sant suñuy wayjur, sant Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul, suñu sëriñ. Di sant bu baax Sëriñ Mbacke Madina, bàyyi Sëriñ Cheikh Bombali, sama sëriñ, sama wasila. Di nuyu njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Di nuyu kilifa diina yëpp. Di dugg ci seen biir kër yi di leen ziyaare. Di nuyu kilifa aada yëpp. Waa di ñaan yal na Yàlla dolli jàmm fii ci Sénégal.
Amin.
Di kontaan nag ci ñëw bi ma ñëw fii ci Sen FM.
Fem FM.
Waaw, di.
Gëj nañ jàkkaarloo nag maa ak yow, grand.
Mais tey Yàlla dogalaat na ko.
Gëj nañ jàkkaarloo trop.
Tey Yàlla dogalaat na ko. Di kontaan DJ ba.
D'accord, alors ça fait très longtemps génne woo album. Dañu ñëw vif ci dans le vif du sujet, comme ni ñu koy waxee. Ça fait très longtemps génne woo album. Su ma juumul, ba ñuy def séance d'écoute tey fi nekk TFM, tey fa lañ ko doon defee. Moo nekkoon Jololi, su ma juumul. Mooy année bi ngay génnee album yow ak Ami Collé Dieng.
Barsa Barsax.
Barsa Barsax.
Après génne naa beneen.
Après génne nga beneen album. Mais toogaat nañu lu yàgg. Parce que li nga génne woon moom mooy anniversaire bi.
Waaw, Mapenda biir Sorano.
Biir Sorano. Mais boobu nit ñi peut-être xëy na bàyyiwuñ ci xel, parce que nekkul album boo xamante ne defoon nga promo bi carrément. Comme bii nii, bii dafa génn ñu xam ne Mapenda génne na album. Mais par rapport ak ba lan moo nekkoon jafe-jafe yi ba tax album boobu noonu gars yi bàyyiwuñ ci xel bu baax?
Waaw, mais bon, tu sais, comme anniversaire la woon, nekkul woon bon album complètement. Bon, toujours anniversaire la woon bu ma defoon à Sorano. Donc c'était pas bon. L'essentiel, c'est que voilà, Mapenda Seck a fait son anniversaire à Sorano, donc il a fait ce qu'il devait faire et ce qui devait se passer s'est passé. Voilà, donc voilà, c'est ça l'essentiel. C'était ça l'essentiel.
Lan moo xewoon?
Mais dara, jàmm ak salaam. Comme lan, c'est-à-dire, je sais pas.
Parce que da nga ne ce qui devait se passer est passé, voilà, l'essentiel loolu la. Est-ce que am na lu nekkoon ci ginnaaw?
Non, y
loo xamante ne tey nit ñi xamuñu ko.
Non, dara, jàmm ak salaam rek. Jàmm ak salaam.
Amul lenn loo xamante ne nit ñi xaw nañ ci doon am ay xalaat?
Non.
Parce que à un moment donné aussi dañu jàppoon ne Mapenda jamono boobu mu ngi woon Jololi, wala boog Jololi ñoo defoon album boobu noonu, ñu ne peut-être am na benn continuité boo xamante ne dafay des continuer liggéey bi. Est-ce que ci diggante da nga fa jóge wala après anniversaire bi dafa am ay détails yoo xam ne daf ci dugg ba mujjuloo eggal liggéey bi?
Loo xam nga, man tout juste man nag Jololi, c'était un contrat tout juste de production. Et bon, ça a été dafa amoon benn date bien déterminée boo xam ni ça s'arrêtait sur un an. Ci un an boobu la waroon taxaw. Donc ñoom, ils étaient libres, j'étais libre. Bu ñu amee dara lu ñu am lu ñu may proposé, wax ma. Bu dee am naa jot bi te def ma dara, ma dem defi loola. Bon, man aussi su ma gisee dara wax leen, ñoom aussi bu ñu mënee def ñu def, c'était ça.
Alors d'accord, mu nekk loo xamante ne defe naa explication bi leer na. Donc nekk woon contrat boo xamante ne da nga waroon toog foofu di liggéey ak ñoom 24 heures sur 24.
Non, C'était pas ça, non.
maanaam kaay liggéey ñu. D'accord, alors année yi passé na nga def tekk carrément. Tekk bi yàgg na lool. Lu waral tekk bi?
Waaw, xam nga àdduna, booy daw ba yàgg, day am benn moment boo xam ne day laaj nga rétrogradé. Xam nga oto boo koy dawal sax, di nga def premier, di nga jóge embrayage, def premier.
Def deuxième.
Soo ko bëggee changer ba tey, di nga jóge am embrayage. Bu dee oto vitesse la. Ah. Bon, loolu la rek, mooy que aussi avion boo ko yégee, léeg-léeg nga toog ba yàgg ñu ne madame, mademoiselle et monsieur, attachez vos ceintures. Nous traversons une zone de turbulence. Voilà. Bon, nga gis avion bii def ga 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 nga yëngatu. Ben, c'est comme ça la vie.
Donc day am moment boo xam ne da ngay dellu ginnaaw, xoolaat sa environnement.
Mais dellu ginnaaw bi lan la woon? Dellu ginnaaw bi manque de moyen la, parce que tey nit bu ne dellu na ginnaaw mooy xëy na dafa am erreur boo xamante ne dal na ko ci diggante bi, wala benn instant manque de moyen, wala boog mu xam ne moom war na dellu ginnaaw, mu dellu ginnaaw.
Du manque de moyen, du parce que ñi ngi sant Yàlla, macha Allah, parce que mais c'est que nit mooy li ma la rek, nit ki da ngay toog loo gën di jëm di grandir, di gën a am expérience. Donc da ngay ngeganoo sa ndijoor bi, nga waxtaan ak sa bopp nag. Nga ne ma man de bi ma juddoo ba léegi, jaar naa fi, def naa lii, dugg naa fi, gis naa ni lii am na njariñ, gis naa ni lii amul njariñ, gis naa ni lii daal moo gën a ëpp njariñ. Mais nga réfléchir ca loola, jublu ca la nga xam ne moo gën a am njariñ. Et puis loola rek def réfléchir, def réflexion, xoolaat sa bopp, xoolaat sa environnement, xoolaat sa sa liggéey.
Li tubaab di wax Autocritique. Autocritique mooy toog xoolaat sa bopp.
Ah, très bien. Xoolaat sa environnement, xoolaat say, voilà, sa lépp rek. Sa liggéey, sa tout.
D'accord, mu nekk aussi loolu ci sa côté musique la. Jamono ji nag génne nga album depuis le 26 août passé. Mu nekk album boo xamante ne c'est un album de 13 titres. Donc man lii laa mën tuddee album depuis album Barça Barsaq. Pour man lii mooy album, parce que lii dañu dugg studio, tëju, liggéey ko. Bokkul ak anniversaire bu ñu enregistré direct, après dem studio, xëy na defaraat morceau yi, génnee ko. Lii mooy album. Moo tax sànq bi ma lay wax, ma ne la Gëj nga génnee album depuis 2005 bi ngay def sa lancement album, yow ak Ami Collé Dieng.
Dieu merci. Alors.
Bokk na ci morceau yi nga xamante ne mus nga ko way, nga wayaat ko ci biir album bi nii, parce que du ma ñëw ci morceau bi nga xamante ne mooy sénégalais miin nañ ko, Bul ma jaay boobu moom gaañ miin nañ ko. Donc dañu ñëw directement ci yeneen morceau yi. Gorée di woo bokk na ci morceau yi nga xamante ne su may fàttaliku tey, il y a 10 ans de cela bi ma la invité Walfadjri, nii la woon, c'était un matin ci sàpp dëggin. Morceau boobu, morceau boobu lañ njëkkoon teg di ko déglu.
Sàpp dëggin dar sa.
Waaw, ñu déglu ko, dellu siwaat. Remix la, ngeen déglu bu baax a baax morceau bi ni mu ko changé.
Lu ma la def man mi, wax ma ko, lu ma la wax mbaa lu ma la waxal, ba saa yu ma séenee soxol na dem.
Ayca, da nga dëpp morceau bi carrément, yokk ci yeneen affaire. Ayca, mu ngi noonu, Mapenda Seck moom mooy tey suñu invité. Yéen itam mën ngeen a participer au 88 628 06 66, ndax Mapenda Seck tey moom mooy maye xar bi tey. Tey dama bëgg nga maye benn xar ci antenne bi.
Nga ne?
Dama la jox ay tur rek, nga tànn ci bu la nee ne ko may naa la xar.
Ay tur?
Waaw, dama la jox ay tur rek.
Waaw.
Bala émission bi di jeex, nga sepp ci kenn ku la neex.
Waaw. Waaw.
Nga ne ko diw, ba mu ne la naam, nga ne ko may naa la xar.
Hop là.
Tey moom yaay maye xar mi.
Tey la sama kon tey la sama yàlla nga.
Doo lay bëree.
Je vais donner un mouton ou bien des moutons?
Pour le moment un. Tey da ngay mosal gaañi rek.
Un.
Waaw, pour le moment un.
Ayca.
Waaw, tey da ngay mosal gaañi.
Ayca.
Alors album Man. Pourquoi Man? Man, c'est moi.
Oui.
It's me.
Moi. I'm me.
I'm me. Alors pourquoi le titre Man? Parce que en général dañu doon gis ci biir album dañ ci tànn benn titre, comme mënoon nga ko tuddee tey Dooma Jay wala Yërmande wala Jigéen wala Xale wala Wareef wala Gore Diwo wala Farba Ngom wala Jaboot, nga tuddee ko Man. Lan moo ëmb album bi ba nga tuddee ko Man?
Waaw, man xam nga Mapenda Seck dafa yaatu, macha Allah. Te Mapenda a fait un chemin. Mapenda a participé à la musique sénégalaise.
Bu baax.
Waaw, Yàlla moo dogal loolu. Du man, ndogalu suñu borom la. Donc tey kenn mënul tudd musique sénégalaise te waxuloo Mapenda Seck. Ba tey ci dogalu Yàlla. Donc ci biir comme dama toog lu yàgg, comme ñu ko waxee, ma am yu ma namoon. Namoon ko man sama bopp d'abord. Donc ma def loola.
Da nga namoon ay way.
Waaw man.
Da ngaa mer kon. Li gars yi doon kon dëgg la.
Non, pas mer, non, walaay liggéey la rek, meruma sax, dama ko namoon rek. Da koo namoon rek. Donc namoon ay woy. Et puis comme li ma toog lu yàgg génnewuma dara. Donc soppe yi, askan bi, bon, ku ci nekk téléphone bi, ku ci nekk woote fu nekk. Bon, ñu ne Nañu liggéey rek loo xam ne lii bu ñu ko joxee askan bi, lu ñu mer, enfin lu ñu xaaroon rek, dinañ xam ni que xaar bi yëpp ñi ngi woon ci liggéey boo xam ne bii dañ doon defar ba nu mu gën a baaxee, ba ñu mën koo teg ci loxo askan bi quoi.
Est-ce que du musique bi, tolluwaay bu mu am ci réew mi jamono jii nii, moo taxoon nga def benn recul quoi, toog nga mer ne noonu man nag fu mu nekk nii war naa way quoi? Parce que gars yi des fois dañuy faral di wax, même bu fekkee da nga ñëw soirée jàmbur sax, yéeg sax, boo woyee ba waaj, dañ naan: "Mais grand bi lan moo ko dal?" Dañ naan: "Grand bi lu ko dal?"
Xam nga Yves, nit yi xamul rek. Mais suñu borom noppi na ci lépp nag. Nit, maa ngi dañuy wax naan toq-toq moo gën yuréet. Te ñun yàkkamtuwuñu suñu dara, parce que musique bi la ñu am. Mooy suñu gagne-pain. Mooy suñu bureau. Mooy suñu lépp. Parce que ginnaaw Yàlla ak yonent bi, ci la ñuy tedd, ci la ñuy terle, ci la ñuy suturlu. Donc ñun amuñu lu dul suñu liggéey bi. Donc ku ci sañoon ku ne, kenn du la ci ëppale. Ku ci sañoon ku ne, kenn du la ci jiitu. Ku ci sañoon ku ne, ah, li nga ci xalaat nag, li nga ci bëgg lépp da nga koy téye. Mais nit mënul lekk lu dul wërsëgam. Man loolu laa gëm.
Mais c'est quoi le problème alors?
Mais le problème, c'est quoi? On est là, on vit, on est là, tu me parles, je te réponds. Voilà, il n'y a pas de problème. Il n'y a pas de problème.
Y a pas de problème, mais bon, xam nga fan si aussi des fois dañuy jaaxle.
Hein?
Dañuy jaaxle, mais suñu waykat bi ak ni mu mënee way, car macha Allah, ni ko Yàlla mayee mu am dégg. Grand buy way day xoos bopp bi. Grand bi dafa waane, dafa mën a way, waaye lan moo tere grand bi wayul?
Non, grand baa ngi woy. Parce que grand bi mi ngi def ay album. Macha Allah, mi ngi woy.
Est-ce que loolu rek doy na? Est-ce que artiste def album rek toog doy na?
Non, pas def album toog. Pas def album toog de, dëggu mën la ko sañoon. Xam nga ñun dama ne la du ñu ay bureaucrate, du ñu leneen. Suñu liggéey bi la ñu am. Ci la ñuy tedd, ci la ñuy terle. Loolu koy dafa ëmb lépp. Kon xam nga ni kon toog bi arrangé wuñu. Te toog bi warul. Waaw, donc loolu la, mais aussi xëj na des fois toog bi day gën. Des fois aussi suñu borom day tranché ñoo xam ni nit ki il faut que mu xaar loola ba lu jot ci moom suñu borom def ko.
Mais est-ce que xam nga aussi am ñoo xamante ne ñu bëgg di gis Mapenda Seck tey, bu dul album, bu dul anniversaire, ñu ne bon, fin du mois bi nii, même bu dul chaque week-end, mais fin du mois bi Mapenda dañ ko bëgg dem fekk benn place tey fu ñu koy dégloo. Am ñoo xamante ne mënuñu dem soirée Pape Diouf, mënuñu dem soirée Wally, mënuñu dem soirée artistes yi génération bi nii. Mais bëgg nañu ànd ak seen njaboot, ñëw toog fenn jàkkaarloog Mapenda.
Waaw, mais loolu Mapenda ko gën a bëgg. Xam nga mooy li ma la wax rek. Man dama ko daan def loolu. Dama daan jouer fii, yoo xam ne fii rek di dem biti am un peu partout dans le monde. Mais bon, xëj na tekkaaral bu yàgg bi xëj na moo indi loolu rek. Mais loolu tekkaaral bi léegi koy kay suñu boroom jeexal na ko. Léegi nañu sant Yàlla. Te xam ni fi mu nekk nii doo xam nga du ma génne album ba pare toog di xoole.
Waaw.
Ah non, damay génne album. On a des projets sur le plan national, sur le plan international, ci kattanu Yàlla. Donc barab yi fi nekk aussi fii. Bon, dinañ ci tànn ay barab yoo xam ne peut-être dinañ ci yëngu dans la semaine. Comme ni nga ko waxee, suñu soppee di ñu fa fekk. Ñuy ñëw di ko enjoy, di bokk ak ñoom. Donc loolu incha Allah dina am.
D'accord, 20 heures tegal na 39 minutes fii ci Fem FM 87.9. Ñu dégluwaat beneen morceau ci biir album bi. Certainement on n'aura pas le temps d'écouter tous les morceaux, mais dinañ ci tànn yenn morceaux yi pour mën ko dégluloo auditeurs, parce que waroon nañ gën a am temps bu gën a yaatu pour déglu benn par benn. Mais dinañ tànn ay quelques morceaux yoo xamante dañ ko jagle auditeurs yi, su ko defee ñu déglu ko. 88 628 06 66, téléphone bi su ma koy ubbi léegi du ñu waxtaan, moo tax ubbeeku ko.
Waaw, mais nag ci lañ bokk.
Ñu mosal gaa ñi tuuti.
Ci lañu, ci lañu.
Ñaar rek après ñëwaat.
Ci lañu.
Ayca, 88 628 06 66, Pape Dioum, le promoteur de tous les temps.
Ah, mon frère.
Depuis Sangomar, nee na mu ngi lay nuyu.
Oh,
envoyé na ma benn photo boo xamante ni yéen ñaar lu yàgg la.
Sama rak, sama xarit. Dañoo yàgg de.
Ayca kon grand, jëlal ki ci ligne bi.
Allo.
Allo, oui.
Ça va?
Ça va bien, merci.
Kontaan naa de.
Kooku?
Ili Wali laa tudd.
Ah.
Ili Wali la tudd mu ne.
Ili Wali Ba.
Ili Wali Ba. Ili Wali Ba.
Ili Wuli Ba.
Waaw.
Oh, Bapulo, Bapulo, maa ngi lay ziare.
Waaw, man doo ñëw Jolof.
Mu ne ndax doo ñëw Jolof?
Jolof.
Waaw.
Waaw.
Ayca, bisimilah, pare na.
Man de sa fans la.
Ayca éliminer, man pare naa, maa ngi sama gars yi pare nañ ci kàttanu Yàlla.
Jolof moom mooy sa kii quoi. Mooy sa fans club.
Fan à Jolof?
Waaw.
Waa Jolof sax foofu dafa am koo xam ni suma xarit la, suma nit la bu yàgg. Politique boolewuñu, leneen boolewuñu, muy Aly Ngouille Ndiaye.
Kooku mooy seen premier ministre.
Waaw, kooku suma xarit la. Su bërki Dembo Ndiaye rek wax nañ téléphone, mu xamal ma ne ma nga Jolof. Parce que dañ Voilà, dañ nekk ci affaire campagne bi, donc maa ngi kontaan ci ñëw Jolof.
Waaw, sax woo naa ko.
Bëgg naa ko, incha Allah.
Jaajëf, merci Aïcha.
Jërëjëf Uli.
Alors Morceau bi ñu déglu ni mooy ban morceau?
Uli. Bi mooy Ma làqoo ak sama xel.
Ma làqoo. Boo làqoo ak sa xel, da ngaa làqoon ak sa xel.
Waaw, ak sama xam-xam ak li ma Yàlla xelal.
Ak li la Yàlla xelal. Aïcha, on écoute.
Garabu naqar, semiñel muñ, semiñel muñ moo koy gor di mettit lu ba miin lu metti yaay su ma nee na muñ moom.
Aïcha, mu ngi noonu, boobu mooy Ma làqook sama xel, làqook sama xol.
Làqoog sama xel, làqoog sama xam-xam. Li may xeloo ak li ma Yàlla xelal. Bala maa woy wala bala maa wax.
Nga ne garabu.
Ma ne garabu naqar.
Garabu naqar.
Semmiñal muñ moo ko mën a gor.
Semmiñal muñ moo ko mën a gor.
Waaw, te ki metti lu ba miin lu metti, su mënee na muñ.
D'accord, mu nekk album boo xamante ne albumu 13 titres la.
Waaw.
Liggéey bi kañ nga ko tàmbali woon? Parce que lii xam naa ne du liggéeyu ay 2 mois ki 3 mois ki 6 mois ki un an.
Non, lii bi ma dalee def album ba tey, maa ngi soog a def album bu yàggee nii ci kàttanu
Yaa ngi doog a jël temps def album bu yàggee nii.
Waaw, maa ngi soog a def album bu yàggee nii.
Ñaata temps la album bi jël?
Bon, ci 2 ans. Liggéey nañ ko ci 2 ans et quelques sax laa mën a wax ah. Bon, mais ça n'a pas été facile. Mais bon, on a pris tout le temps qu'il fallait pour def album bi. Et puis album bi, avant muy nekk album, dama toog 2 ans et quelques, sama sopp yi di ma woo un peu partout. Ñuy woote di wax di wax di wax di wax. Bon, ma dem fii Angleterre, ñibbisi, ma ne xaaral ma def ñaari single pour jox ko askan bi. Quand même suma soppe yi, parce que ñu ngi may bon.
Ñu ngi lay karkar.
Pour wan leen ni que je suis là.
Parce que en fait boo toog bu ñu toogee dégguñu la, dañ naan deful dara.
Mais c'est ça. C'est ça. Donc ma dugg nekk di def affaire bi ak Boy Lamp ci studio ba mu nekkoon Banlieue Rythme.
Banlieue Rythme.
Bon, ñu nekk ci. Après suma benn rakk bu tudd Pape Ablaye Diakhaté, bu nekk en France. Waaw, woo ma moom tamit, bu toogee lu yàgg dégguma day feebar. 5 ans déggante wuñu, maa ngi 5 ans.
5 ans.
Waaw. Woo ma, bi ma wooyee ñu waxtaan: mais grand, foo ne? Mais grand, tu es où, tu es où là? Moom nag tubaab la quoi. Grand, mais tu es où? On t'entend plus là, tu fais quoi? Bon, ñu waxtaan maak moom, xam nga la mission jàmm sant et tout. Ma xamal ko ni bon, maa ngi studio, maa ngi def benn produit. Enfin pas produit mais single. Ñaari single. Mu ne ma: mais grand, pourquoi Waaw, pourquoi single kese?
Single?
Ma ne ko non, parce que là Sénégal amatul producteur. Donc bon, moo tax ma ne naa def ñaari single rek jox askan bi. Mu ne ma: mais grand, non. Est-ce que tu es prêt à faire un album? Ma ne ko mais bien sûr. Mu ne mais grand, donc laajtal renseignement lu war ci album, lu koy def, nga wax ma, man ma def ko.
Ndeysaan.
Donc Pape Ablaye.
Te toog ngeen lu yàgg déggantewu leen.
5 ans et quelques. Donc ci noonu la album bi ñëwee. Et puis yamul ci loolu. Dafa def album ba pare. Daal di créer nag, ne ma grand sax damay créer sax benn maison de production, comme ça ñu am maison de production comme ñëpp.
Ndeysaan.
Prêt daal di créer PMC. PMC ci la ndooy mi nekk kii mandal nii. Ñoom Djiby Ndiaye, bon, je peux pas citer tout le monde.
Ndoye Xanaa moom woo woon. Am na ko moo barki démb de pour indi ma CD.
Non, est-ce que du Boy Thiat? Boy Thiat wala Maxu, genre yi, bon.
Benn groupe la daal. Bon, mënuma lim ñëpp, mais je les salue tous, tout le groupe. Donc nii la album bi ñëwee. Donc mais ci biir loolu nag ñu nekk li ma liggéey ci ak ay musiciens yi professionnels, benn sélection lañ def man ak Lamp. Donc Yàlla
Parce que album bi boo ko xoolee, Lamine Diagne à la guitare basse, batterie Jules Diop. Lamine Diagne, c'est le bassiste de Pape Diouf. Jules Diop, c'est le batteur de Pape Diouf.
Lamine Diagne nag, avant muy nekk bassiste Pape Diouf, sama bassiste la woon.
Bassiste la woon.
Ayo waaw.
Donc ex bassiste Mapenda Seck.
Ayo.
Actuel bassiste Pape Diouf. Alors Babacar Seck, c'est le percussionniste de Viviane, Borom Koko Snap. Ah, Cheikh Anta, c'est le percussionniste de Wally. Gosse bu terrible. Bu dansé la ngi noonu.
Boo seetloo ñi ma jël fii, ñëpp Ñëpp ci mën nañ ne ko.
Ñëpp ci yow lañ nekkoon. D'accord, yaa Yatma Thiam, yaa kii kan la sa kii sa doom la moom, Cheikh Bambali.
Waa Bambali waaye.
Ñu dem bindal ko Bomboli wala Bambali.
Bambali la ko gars yi wooyee de, Bambali.
Gars yi bind Bomboli.
Waaye man Serigne Cheikh Bombali laa ko tuddee. Borom Bambali ak Waaw.
Kon Bombali bi moo baax fii. Ndax fii Bombali la.
Waaw, ba tey.
Bon, yaa Mbène Diatta. Mbène Diatta Seck moom ku ne xam ne daanaan la ci ay way.
Sama doom.
Jarbaatu Aline Mbaye Nder. Yaa Marietou Diakhaté, xaw ma ko.
Xabar Jaxate mooy doomu Pape Ablaye la, sama producteur bi.
Ok.
Doomam la moom. Ah, boo dégloo ci album bi, am na benn morceau bu tudd Xale.
D'accord, moom moo ciy way noonu.
C'est elle qui a chanté, voilà.
Ok, alors yaa Ale Mbaye. Ale Mbaye moom tamit defe naa ci Viviane. Thierno Bambado.
Xalam.
Xalam moom day jouer ñëpp.
Waaw, yaa aussi Ibou Mbaye boo xam ni moo def clavier yi. Xam naa machine bi moo
Dañu juum ci bi ñuy renommé tur yi.
Waaw, Ibou Mbaye, yaa Ibou Mbaye, yaa aussi Baboulaye.
Baboulaye Sissoko.
Qui a participé, yaa aussi Boy Seka.
Est-ce que du yooyu du ay erreur aussi ci bu ñuy defar ay jacket album? Parce que ñooñu seen droit dañ ko war a fayeeku.
Waaw, ba tey.
Bu fekkee dañu arrangé wala ñu def wala ñu participer sax, normalement dañ ko war a Machine bi, waaw, machine bi kon da leen mere jour boobu ñuy tiré.
Waaw, machine bi moo tëb seen nom. Waaw, ba tey.
Alors Jaboot, Yàlla boo nax Jaboot, parce que gis nañ aussi album dafa am couleur. Am na ci morceau boo xamante ne beat reggae moo démarré morceau bi, dem ba ci biir ñu dëpp ko. Morceau bi ñu déglu nii am na beatu salsa. Am na morceau boo xamante ne c'est carrément traditionnel. Loolu dañ ko namm ci Mapenda. Man maa doon xaar sax ñu def trois morceaux minimum yoo xamante ne day nekk xalam, kora ak sabar kese, ak peut-être guitare basse pour morceau bi am valeur quoi.
Carrément traditionnel quoi. Carrément. Waaw, mais loolu dina am après, incha Allah. C'est que bii dañu liggéey d'une manière boo xam ni fallait montrer toutes les couleurs. Donc ñu def ci wala ñu def ci moderne bi, def ci traditionnel, def ci acoustique bi, def ci bon, moo tax ñu mélanger quoi.
D'accord, alors am na ci benn morceau boo xam ne wax naa la ko keroog bi ñu déggante téléphone. Bii mooy ban morceau bii nii?
Bi mooy Wareef.
Xam nga wax naa la keroog téléphone. Dama la koy waxaat fii ci studio bi.
Ñëwal.
Il est 20 heures, bon, bientôt 50 minutes, 20 heures 49 minutes, voilà, il est 20 heures 50 minutes. Album bi, album baa ngi tudd Man. Am na 13 titres. Am na Dooma Jay. Am na Baye Laay. Am na Marème Dieng. Am na Cheikh Ibra. Malako. Malako.
Malaxo, waaw.
Malaqoon. Gars yi mënuñu bindoo sax olof. Malaq. Am na njaboot. Am na néew di doole. Am na yërmande. Am na jigéen. Am na xale yi. Am na góor di, am na Farba Ngom. Mais le hit de cette morceau, de cet album.
Album.
Le hit de cet album, bientôt, yàggatul dara, ce sera le son Wareef.
Ah bon?
Nañ ko déglu.
Ayca.
Sa liggéeyub yaay booy moo lay mën a walloo. Wuti am baax na, nit ku nekk moom lay ñaan. Ñaanu baay barkel na ci doom ku ñax te doo ku sonn yaay jariñoo. Ani bubu jengi.
Ay ca mu ngi noonu, 20 heures tegal na 54 minutes fii ci Fem FM 87.9. Alors Maps. Comme ni ko gars yi di woowee Maps.
Yeah.
Alors morceau bi moom mooy Wareef.
Wareef.
Yaa ngi ci làkk loo ci làkk, bambara wala pulaar wala saraxule wala soninke?
Bambara, bambara la.
Bambara.
Ay maamu bambara la.
Ay maamu bambara nga tudd noonu.
Xam nga boo déggee ay buugu tru ali buubu jëng ji, xam nga yooyu ay bambara la.
Déggal loolu.
Waaw.
Alors palaat boobu ma la jox noonu, Mooy yi am tur yi nga xamante ne yaa ko yëngal. Tànn ci benn bu la neex.
Bismillah.
Kooku ngay may xar bi tey. Yéen ñiy déglu.
Bismillah.
87.9. Ñi nga xam ñu ngi doon woote depuis semaine bi, depuis le premier. Mapenda Seck mu ngi may tey kenn xar ni en direct ci 87.9. Yéen ñi ubbi leen seen nopp na te yokk seen rajo.
Maa ngi koy yëngal la.
Yëngal ko.
Maa ngi koy yëngal la.
Yëngal ko. Yëngal ko, yëngal ko.
Maa ngi koy yëngal.
Mapenda ngi yëngal affaire bi de. Ay ci yëngalal foofu.
Maa ngi koy yëngal de, maa ngi koy yëngal.
Ay ci yëngalal.
Gis nga ni tas naa ko.
Tas ko, yëngalal. Léegi nag neel coppet benn bu la neexee rek.
Jaxase mélangé.
Neel bu la neexee neel coppet benn.
Eh waay, c'est kan mooy am xar bi waay.
Bu la neexee neel coppet benn.
Nee naa coppet de.
Ubbil foofu nga dem nekk filmer ko mun coppet balaa ngay liir.
Ah.
Ubbil, ubbil, demal yow, demal fee, ubbil buntu bi ma wala.
Man ko nee naa coppet de.
Nee nga coppet benn.
Ah.
Léegi tur bi.
Ah.
Bul liir lépp.
Ah.
Da ngay init, da ngay cof tur bi rek.
Dama koy ñam.
Fa mu commencé.
Waaw.
L la commencé, M la commencé, D la commencé, I la commencé, bu mu commencé.
Kii daal xam nga nu mu commencé.
Ah.
H A N.
N rek nga la commencé.
H la wala N?
Yéen la.
Yéen ni ça c'est quoi ça?
Ëlbatil.
W la wala?
Grand sa bët, grand sa bët mbaa dafa commencé.
Wala A la. Ah. A la.
A la commencé.
A la.
A la commencé. H. H la commencé.
Kii daal ki Kii daal da ma daal gis naa fi naka A.
H A. Hein?
Ay.
Hein?
Ab kii A bi bu.
Ah. Liiral bu baax de.
Abibu.
Liiral bu baax de, est-ce que loolu la?
Abibu Gueye la tudd, Abibu Gueye. Abibu.
Abibou Gueye moo fi.
Abibu Gueye.
Moo fi am.
Waa kii ay ayo ayo. Eh waay Abibu Gueye, non xam nga.
Waaw.
Mais gis nga yàlla amul hasard ah.
Dëgg la.
Mais je te jure. Xam nga kii Gueye la sant. Man ma sant Seck. Mu nekk suma kal.
Ah, moom mooy sa kal. Gueye Gueye mooy seen kal yéen ñi sant Seck.
Si. Kon tey yàlla ba tey attana. Parce que sa li lay wane ne toujours. Seck mooy buuru. Seck mooy buuru Gueye ak Jaw.
Ah, kon Abibou Gueye.
Abibu Gueye.
Di
Gañe nga, am nga mbee. Jox ko.
Kon Mapenda Seck may na la.
Mbee. Sen FM may na la.
Mbee. Kon Abibou Gueye.
Abibou Gueye.
Fem FM may na ko mbee. Kon Abibou Gueye, bu fekkee yaa ngi déglu actuellement émission bi, wootee léegi léegi nii. Su ko defee am nga fi mbee. Alors merci ci tirage bi ah. Mapenda Seck tey moom moo ñu defal tirage xar bi nga xamante ne moom la ñu njëkk a maye tey. Jeexagul nag. Semaine bi aussi dañuy mayewaat xar.
Ah, très bien.
Fii ba Tabaski. Initiative bu Fem FM jël la. Ànd ceeg sunu PDG muy Kumba Gawlo. Moom moo ne il faut que ñu béggal sunu ay auditeurs.
Mais
ndax nag dëkk ci dëkk bi boole ko defar dëkk bi ak dimbaliwaat dëkk bi. Ci booleen tane.
Waa xam nga foofu dinaa fa taxaw tuuti. Parce que Kumba, c'est une brave fille. Macha Allah, te elle a fait un très long chemin. Boo xam ni je sais que elle a bavé pour avoir tout cela. Elle s'est battue corps et âme pour avoir tout cela. Et gis nga mooy li ma la wax, gis nga yàlla. Yàlla dafa juste. Dieu il est juste. Da nga xam ni nit mooy li ma la wax rek, doo lekk lu dul sa wërsëg.
Dëgg la.
Di nga sabablu nag. Di nga ñaan ci yàlla, di nga góorgóorlu. Mais gis nga, tey li yàlla bind ci DJ Yves, bu jotee, bu dee at ma, wala weer wa, wala bés wa, wala minute wa, buy jot mu koy déclencher.
Grand, ñu ngi lay gërëm. Kontaan nañ ci yow. Album bi mu ngi tudd Man. Album mu 13 titres la. Ku bëgg album bi, def nañu ay numéro téléphone yoo xamante ne mën nga woote ci numéro bi. Muy 77 934 10 03, 77 934 10 03, wala beneen numéro bi 77 412 57 96, 77 412 57 96. Après nga teg ci jërëjëf, ñu ngi lay gërëm.
Mais man sant naa leen, kontaan di encouragé waat suma jigéen, suma sœur Kumba Gawlo. Et di ko wax ni ko moom dara jomb ko. Franchement, te it nag et tout ça c'est encourageant. Parce que dëkk ci dëkk bi, di liggéey ci dëkk bi, jariñ sa dëkk, c'est très important.
Kon yow itam ñu ngi lay gërëm bu baax a baax et puis di la ñaanal album bi Yàlla def ci succès bi ngay xaar ci album bi.
Amin.
Su ko defee gaa ñi mën koo gën a déglu. Donc mu ngi noonu quoi, xool morceau yi nga xam mu ngi ci biir. Merci beaucoup à Mapenda Seck, moom moo nekkoon tey suñu invité fii ci Fem FM 87.9 ci émission bii di dàggu leen lundi incha allah 18h40 ngeen woote waat ma ma Yàlla leen xar jaa ngeen jëf.
Ndare baaba butaay mbuubay sa yaay borom ñaari